Maay sa mag.
Loolu yaa Yàlla dogal.
Namm naa la.
Maa raw.
Yaa ngi ànd ak sa genn wàll.
Loolu am na.
Ñu ngi leen di ñaanal. Jamono bee passé woo naa la sax, mais mënuma la jot, mais bu jotee rek dinaa la woo.
Maa ngi lay déglu rek.
Ndax yow ak Médoune su may nit ngeen daal. Kon nag Fadal, ñu dugg ci waxtaan bi.
Tolluwaay làmb doo ko gisee?
Waa, làmb moom ma ngi dox bu baax a baax, kenn du ñu doxul. Mais barka démb li am 2STV, combat bi Baye Ndiaye tëgg, mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi ñëw fa def fa plus de 4 heures de temps. Ñu ñëw ñu ni programme bi minuit lay yem. May ñaan président Diomaye ak Sonko, président Sonko ak ministre des sports bi, nañu xam ne ñun làmb la ñu am. Te réew mi ku bëgg ñu xool la da ngay bàyyi làmb xel. Diomaye na xam ni ñi ci làmb ji ñoo ko fal, te lii bëgg a dem duñu ko seetaan. Ministre des sports bi na laajte lan moo fi amoon Kaolack barka démb, minuit la ñu soufflé grand combat. Kon làmb na ko borom réew mi bàyyi xel. Te Baye Ndiaye dafa ñëw ci làmb pour innover. Kon dama bëgg ministre des sports bi, bu ëllëgee mbër yi bu ñu leen convoqué te nañuy teel a ñëw. Mbër yi ñëw nañ leen teel a laaj. Mbër yu mag yi bu seen temps jotee te heure bi jot, ñoom ñu jóg dem.
Daa am beneen roi des arènes bu dul Modou Lo?
Non, amul beneen roi des arènes bu dul Modou Lo. Lii ma dégg, li tax Aziz def ko day innover rek, na ko nit ñi am nuñ ko déggee. Ndax Modou Lo njabootu Aziz la, Balla Gaye njabootu Aziz la, Tapha Tine njabootu Aziz la. Aziz lépp luy avancé làmb ci la ne. Loolu mu wax, loolu mu wax, xalaat naa ni bu ci waxtaanee nit ñi dinañu dégg fan la waxee.
Sa Thiès lan moo ko daan?
Loolu duma ci wax.
Ndax loolu?
Li ma bëgg nga laaj ma li nu boole, loolu passé na. Ñi ko andi woon te entraîné ko te xelal ko, ñooñu ngay laaj lan moo ko daan. Mais man bis boobu ñëw ma sax ci làmb ji ba man cee commentaire.
Ndax ñëwoo ci làmb ji te ngay doomu Géejawaay comme moom di baayam?
Du ma doomu Géejawaay, maay baayu Géejawaay. Dama am ay yitte yu ma doon dox, yitte yooyu dox naa ko. Su ma ko doon may ndam avant arbitre du soufflé day daan Eumeu Sène. Mais ñi ko entraîné, programmel ko, indi ko ci làmb ji, mu def li mu war a def, Yàlla indi ay dogalam, na ko nangu ba nga laaj ma.
Tuuti littoral bi rek ñu gis président laal tuus boobu, daa mel ne kon sa wax ji yëngal na dëkk bi.
Problème bi ma am daal mooy tey da nga fekk ma banque, mais laaj nga ma lu ma neex. Président Diomaye dana régler littoral bi nekk Dakar, dana régler littoral bi nekk Guédiawaye. Li am solo mooy suufu Guédiawaye, doomu Guédiawaye yi ñoo ko moom. Te Diomaye ak président Sonko dégg nañ ci ñoom bu baax a baax. Ay nit mënuñoo ñëw yor nguur ci biir 2 mois, ñu bëgg ñu soppi réew mi ci biir 2 mois. Mais littoralu Guédiawaye bi na Diomaye dawal otoom comme ni mu demee au niveau di mu ñëwee Mbour, deme ko ci Soumbédioune, na ko ñëwee Guédiawaye ba xam li xew. Doomu Guédiawaye apprécier nañu Diomaye, wane ni maire yi moomuñu suuf si, borom wërsëg yi moomuñu suuf si. Man sant naa Yàlla bi may wax kenn waxul. Kon bu ma waxee Diomaye déglu samay wax, xam ne li ma wax dëgg la, bu ñëw doxal ko, am naa ci fierté ba nga laaj ma leneen.
Ba xam nga ne yaay réew mi.
Maay Sénégal, surtout Yoro Jow booli mbooj laa. Sama maam bi mu xeex talaatay ndeer, bari na ñoo xam ne seen maam ñu nga woon ca gannaaw saket ya baay baay.
Ana maire bi?
Maire bi dégg na li ma ko wax.
Ndax seetaan sa vidéo bi?
Sooy nelaw buñ la yeewee da ngay nangu. Ñun sunu njaboot la, amuñu intention di ko wax naka sudul noonu, mais na bàyyi xel ni lu mu doon Géejawaay ko ko def, te ñun daraam dérangé wuñu, sunu njaboot lay mas a nekk. Barke démb maa ngi koy dégg muy révélé di xas mbëru Géejawaay yi. Moom lu mu doon Géejawaay ko ko def, lu mu doon mbër yee ko def, te alalu mbër yi la yor, na ko delloo mbër yi, footballeur yi, basketkat yi. Ñun j'ai pas le temps, amuñu jotu di ko mere. Da doon nelaw ñu fëgg ko ni ko jogal yeewu, di bal amul conscient bu toll ni xam ne dañ koy alerter.
Lu mu nu debin nu rokkin ko ko ba nga laaj ma leneen.
Lu tax ku ci fal rek nga teen say verre?
Déggoo ma de, aw say boo amee 500 ñu tental la ba nga laaj ma leneen.
Leneen li ma jaaxal mooy que ni lu tax bëgguñu critique? Nit bu naree dem day nangu critique, bokk na ciy dimbal doomu aadama.
Dama ni réew mi dinañu ko critiquer ñëpp, ñu sàcc alalu réew mi, jël ay milliards tëdd ci, nit ñi di sonn, loolu day jeex. Jomaay, nguur ku ko yor doo am complexe, nguur ku ko yor doo ragal, nguur ku ko yor da nga koy teg ci aw yoon, te Jomaay ma ngi ci aw yoon. Kon maa ngi lay wax ni réew mi bu golo du baabun di dunde. Jomaay ak Sonko. Sonko nag ñu ngi koy xamal ni ko fit moo tax ñu fal ko, fitam woowu na ko incarné, xam ni Yàlla moo ko fal mook Jomaay. Lépp lu ñuy def ñu si ñu jiital ci Yàlla. Mais ma lay wax ni kontaan nañ ci Jomaay. Jën yi ñëw nañu, am njëg nag bala nga koy wàññi. Prix bii mu bëgg a wàññi, man ci laa bokk. Maa ngi jënd ceeb bu cher, di jënd diwlin, di jënd meew. Mais réew duñ la ko jox rek ngeen da ngay wàññi dund bi. Bu ñu bàyyee ba nawet bi jàll, dugub am, gerte am, ñebbe am, li war a am yëpp am, su boobaa buñ ko wàññi réew mi mën a dox. Mais ci biir 2 mois ñu bëgg a Jomaay mel ni ku bëgg a wëlbati suuf si. Jomaay, xoolal li ngay def yaag président Sonko, bu leen ragal coow. Réew mi ku fi ragal coow doo ko jiite. Jërëjëf.
En tant que transporteur tey wàllu essence bi.
Dégguma.
En tant que transporteur, accident yi bari na lool, donte Yàllaa ko dogal. Lan mooy indi fee ginnaaw dogal suñu borom?
Fee li ko indi, président Mbaye Amar, yaa ngi may laaj lu ma neex nag, te lii bul ko dagg bu di konteeg AFTU. Réew mi dañuy tumuranke. Boo demee Sangalkam wala nga dem Jamñaajo wala nga dem Bayax, foo dem ci réew mi AFTU ma ngi ko ndar képp. Président Mbaye Amar andi na fi 3000 tata fii ki fan. Oto yooyu nga xam ne ñoo doon def njombe yi, dinañu waxtaan ak chauffeur si, waxtaan ak chauffeur si, ñu gën a organiser, andi oto yu bees yoo xam ni accident yi dina wàññi ko. Mbaye Amar jël na ay responsabilités am. Si kattanu Yàlla di ngeen gis jàmm ci biir réew mi. Kon nag jërëjëf, jërëjëf.
Balla Gaye Tapha Tine moom laay tëjee.
Waa Balla Gaye Tapha Tine, li ma waxoon rek, Tapha Tine li mu yoroon du doole.
Li mu indi ko fii doole.
Wallaay du doole.
Loolu lan la?
La mu andi Côte d'Ivoire la dund ga bare, dund ga moo bare.
Nga ni Côte d'Ivoire.
La dund ga bare. Balla Gaye bi mu demee, li woon ci yaram bi dañ koo génne, te ñëw na ba gis Tapha Tine. Kon Balla Gaye nelawul, Tapha Tine nelawul. Bu ñu dajee ca bis ba ba bëree ba pare, di nga comprendre sama wax ji. Fadal mosuma wax loo gisul. Balla Gaye na nangu ni mbër la, mu futtiku ñëw ci biir Géejawaay, ànd ak waa Géejawaay, ñu jàppale ko muy entraîné ngemb guddi ak bëccëg. Bu arbitre soufflé rek ñu xam ne métier day mokk ba nga laaj ma leneen.
Doon wax Balla Gaye ne delloo avance bi nag.
Non, kooku moom mbalageur la, mais Balla Gaye ku ko xam-xam ni bu defoon loolu ay yet la ñuy sulli, waaye ki ko def nag mbalageur la, baal nañ ko ko.
Sa rak, sa doom, sa xarit Lirou Diane, Modou Baye Fall dara jaal ko. Ku sargal Lirou Diane sargal na la, ndax kuy dugg Géejawaay ci yow lay jaar, kuy génn yow lay tàggu. Geste bi Modou Baye Fall def en tant que doomu Géejawaay, waaye en tant que baayu Géejawaay nga toog jaw.
Waaw, ma bég trop. Laaj nga ma question yu bare te laajoo ma woon ci Liiru. Xëy na nag nit ku baax day fàtte. May wax rek ni Modou Baye Fall, ñun waa Géejawaay ñëpp ñu ngi koy ñaanal, du mbër yi, du dirigeant yi, ndax lii mu def Lirou Diane, il mérite. Lirou Diane mooy borom Géejawaay. Ñun cër yi ñu yor ak cër yi ñu amul sax jël nun ko jox ko Liiru. Di wax ni drapeau bi moo ma fi indi, may kilifaam mu ñëw suma kër yëgal ma ko, moo ma indi tey ci bis bi. Tey amoon naa fu ma waroon a dem, mais bu ñu tuddee Liiru drapeau te may kilifa Géejawaay dafa rafet ma mbangal ko. Kon maa ngi ñaanal Modou, di ñaanal Liiru, di ko wax ni ko drapeau yi des na ndax mérito na lu ne. Di ñaanal Lac de Guiers fa mu nekk, mu xam ni ku ne dem na fa, Jomaay fa la woore wari jee pale. Kon nag kaso jombul kenn. Ñu ngi ñaan Yàlla nattu bi Yàlla teggi ko, te ñuy am pexe pour jàppale ko, nañ ko jàppale, xam ni erreur mënul ñàkk ci àdduna. Lac de Guiers bi mbir mi xewee ba léegi du ma ci développé, ba guma ci wax lenn lu dul ñaanal ko Yàlla. Kon daal Liiru, Yàlla na ko drapeau bi jik.
Lac de Guiers fu mu nekk yàlla na fa gaaw a jóge. Kon maa ngi sant di gërëm, jërëjëf.
Lay fay Fadel.
Dama gis nga dugg ci stade bi rek gañe gañe gu rëy, lan la lu tax nga jooy gañe?
Sama xol moo fees, Fadel.
Ci naka?
Xale yi nin ma daree, sama xol a fees. Ba pare at sama rakk ji nekk ci biir.
Waaw, yaa ngi koy wax rek mu mel ne Lirou Diane ñëw na mais dikkul. Ñëw nga mais dikkoo. Ndax sa rakk ci nat dal ci kawam te lii mënta ñàkk, waaye tey ku la xool xam ne Lirou tey ñëwul à 100%.
Fadel.
Ñëw nga mais dikkoo.
Fadel, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Tey li doon seral sa xol mooy Lac de Guiers toog sa wet partage ak yow bis bi.
Fadel, sant Yàlla rek Fadel, maa ngi noonu, sant Yàlla rek Fadel, sama xol neexul.
Loo koy ñaanal sa rakk ji mi ngi lay seetaan?
Mu génn ak jàmm, ñaan ñëpp ñu jàppale ko, loolu rek laa koy ñaanal, nattu du wees.
Nañ ko jàppale.
Nañ ko jàppale, waaw.
Ndax war na jabaram ginnaaw, war njabootam ginnaaw ak pap su papaam.
Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale rek, Yàlla baax na. Maa ngi ñaan kilifa yi, autorité, ñëpp ñu jàppale ko ndax àdduna am solo.
Et puis doomu Géejawaay nañ génn.
Waaye waaw.
Nañ génn jàppale.
Xoola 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 tey lii te bis bi waajuñu ko ndax suñu xol neexul. Géejawaay gépp a génn, xale yi kenn desul, mbër yëpp a génn, mbër yëpp a génn. Vraiment aw ma lu ma leen fay, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ñi am combat Yàlla may leen ndam, ñi amagul combat Yàlla na leen Yàlla may combat. Waaw, sama xol moo fees Fadel, nan baa ngi.
Combat roi des arènes da nga ko mérito parce que da nga sonn Géejawaay. Amul
Sama xol moo neexul, sama rakk ji nekk ci biir rek maa xale yu bëri yëpp ma génn
Seydina Mohamed, da nga bëgg ñun biñ lay tuddee drapeau du lii moo tax.
Xam naa loolu.
Lii yombul.
Dëgg la.
Ñu tuddee la drapeau bi.
Xam naa loolu.
Ñëpp ne Lirou Diane du la jox dara.
Dëgg la.
Nga ñëw yëkkati plus de 1 million def ko ci enveloppe bi. Sant naa la, gërëm naa la.
Yaa baax.
Nit ku baax nga. Nit ku baax nga.
Jërëjëf Modou.
Parce que lii mooy firndeel da nga baax.
Yow yaa kenn gënu la, yow kenn gënu la, yow kenn gënu la.
Non, nit ku baax nga. Nit ku baax nga. Félicitation.
Ndeysaan, liiru jooy na, ma ne ko liiru jooy na.
Tey li nga def
dafa rëy. Bay balaa ne liiru
Da nga koy sagal, da nga koy sargal. Lirou Diane, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, mais Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, jërëjëf. Waaye nag yaa ngi bu leen fàtte ni borom établissement Touba Darou Rahman mi ngi Kandji production bu baax a ngi noonu.
Félicitation ci démb ni nga innové.
Waaw, mais merci, kontaan nañ bu baax a baax.
Journée bi nga tëgg démb, fay nañ mbër 100 millions te indiwul supporter bu toll noonu. Nan nga def ba maîtriser booy yi?
Waaw, mais loolu lañ ci sant Yàlla Fadel, di wax ne équipe bu Ndiaye production bi dañ leen ci sant leen gërëm, ndax tey Fallou Ndiaye mënut a def sans équipe am. Tey équipe bu Ndiaye production bi tey ñoo liggéey liggéey bu am solo rek ak seen expérience, te yaakaar naa Fadel incha allahu rabbi yeneen yi ñëw mooy gën a doy waar yooyu bu neexee Yàlla. Ndax
Démb est-ce que gis ngeen nga def stade?
Waaw, non, gis nañ ko, mais lépp liggéey équipe bi la rek. Tey Ndiaye production day équipe comme ni ñu koy waxee, équipe bu jeune la, ay xele ne ci yoo xam ne yu am bopp lañ. Yàlla suñu borom kaatanal leen ñuy xalaat. Wax dëgg Yàlla kontaan daal la ñu am, di féliciter tamit sénégalais yëpp, ndax taxaw nañu te gis nañ ne accompagné nañu bu baax a baax.
Dem nga taxaw taxawaayu buur, xel mi fan la jóge, innovation bi ku la xelal loolu?
Waaw, non, xam nga ne comme ay sëtu Alboury Ndiaye lañ, ñëwee nañ déclaré Alboury Ndiaye rek démb, vraiment mu affaire bu réussir, nit ñi bëgg ko, affaire bi nekk lu neex ci nit ñi. Vraiment ñu ciy sant tamit nit ñi, di sant ku mel ni Mass SBT, di sama frère, sama xarit, ndax biñ ciy waxtaan ñun ñaar ñoo ci waxtaan ba def ko. Di sant ay ñoom grand Cheikh Mbacke ñi, ay ñoom Cheikh Sey, équipe bu Ndiaye production bi yëpp, ñu sant leen gërëm leen, ndax gis nañ seen taxawaay te liggéey am na solo trop Fadel.
Fallou Ndiaye jóge démb ni mu def stade bi, lan lay xaaraat ci moom?
Waaw, non, incha allah amatuñu droit def erreur, dañoo am droit toujours rek ñuy andi loo xamante ne nii day yokk, mais amatuñu droit def leen loo xam ne wàññeeku, te incha allah ñu ngi ciy xalaat Dina am ay mbër yu ñu waxtaan ak ñoom, su fekkee d'accord nañu, bu neexee Yàlla, buy ñëwaat ci arène nationale nañ fa indi lu gën a doy waar lañ fa indi woon dimanche.
Yaa ngi naan Boy Diop Talfa.
Waaw, non, lépp mën a nekk. Comme Boy Diop champion la, Talfa champion la, su fekkee bëggante nañu, ñun ñu bëgg combat mu raisonnable rek, mën nañ ko taxawal. Su fekkee tamit Boy Diop ak keneen wala Talfa ak keneen, mën nañ ko taxawal, ndax ñu dañ fee nekk tey pour mbër yëpp. Duñ basé wu ci Boy Diop, duñ basé wu ci Talfa, duñ basé wu ci beneen mbër. En tout cas daal, bu ñu ñëwaat arène nationale, incha Allah, ak mbër bu mën di doon, dinañ feri loo xamante ni Sénégal dañ xam ne ñun ñii vraiment affaire bi ci ñun la quoi, du ci mbër yi.
Ndax nga bàyyee gars yi combat 100 millions yi, te combat yi mu ngay tëgg dàq combat 100 millions yi.
Waaw, loolu toujours expérience la. Dama ciy waxtaan ak sama frère promoteur yi des fois, may leen lamb il faut ñuy xalaat di def loo xamante ne ni vraiment is promoteur bi dañ ci gis boppam, ndax lamb dafa metti. Tey combat boo ci feree plus de cent nangam millions, yow promoteur bi gëm naa rek ci war a gis sa bopp ak combat bu mën di doon. Te loolu lépp xalaat la ak étude. Tey ñun démb boo xoolee amuñu benn sponsor, Catalina moo ñu jàppale muy Tampico. Après ay général business ay frère la, suñ ñun ñoo ko moom. Te teewul journée dem mënuñu cee perte ak lu mën di xew. Loolu nag étude la boo xam ne ni équipe bu Ndiaye Production ñu ngi koy def ak seen expérience moom ne daal bu ñu ci Yàlla continuer mën nañoo dem ba fay pour 50 millions Fadel te incha duñ perte.
Dégg naa promoteur yëpp ut nañ ay fas pour solo cosaan comme yow.
Waaw, non, dañuy daanu de. Ku koy sol daanu.
Sol daanu.
Ku koy sol daanu.
Kenn daanu lool.
Non, kenn attanu ko.
Li xam ne mooy perkaal bu vert.
Sey gagné na ko.
Boy Sey bu Kër Massar.
Bu Kër Massar bu Jaxaay.
Boy Sey bu Aldo.
Boy Sey bu Aldo bu Boy Sey. Boy Sey bu Daaru Misel. Boy Sey bu Kaas ba.
Sall min nga boor boobu te.
Fa laa dëkk.
Déggee nga fa ngoo si ma góor.
Maa la wax lii. Ña nga noonu. Arbitre mi ngi waaj a sifflé. Dramé mooy arbitre central bi.
Sall ba ku daan sax sànni tey ngay jeex.
Maa la loolu mën na fay am medun. Ña nga noonu.
Sall ba mbaali du benn cong.
Mën naa nekk. Arbitre sifflé na.
Mbaa du benn cong.
Boy Sey moo ñu wan gannaaw. Anaconda moo ñu wan kanam. Ña ngay lewtoo. Jàppante nañ. Anaconda door na jàpp. Jàppante nañ. Anaconda day bëre. Boy Sey, Anaconda faqat na ko. Boy Sey bañ na, bëtt na ko. Bëre la, balaaka na ko. Boy Sey bañ na. Ñaari mbër yaa ngi bëre. Anaconda bott na ko, bañ na, rëpp na. Boy Sey rëpp loo na ko. Boy Sey mbaar na ko. Anaconda jógoon na. Prise na ko. Boy Sey da koy daan. Anaconda kor na ko. Jàppante nañ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Li lañ waxoon ca plateau de soir ba. Ca plateau de soir li lañ waxoon. Mais Boy Sey bëtt na ko. Anaconda bëtt na ko. War na ko ndombo. Anaconda war na ko ndombo. Anaconda war na ko ndombo. Kaka bi Boy Sey daan na ko. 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 Boy Sey daan na ko.